Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu war a ànd tey ci tomb bu am solo. Xam naa ca kanam a kanam ci ñaareelu vidéo bi dinañu ñëw ci wàllu tabia yi, incha Allahu taala, fekk xëy na min wi teg, waaye bi moom dinañu ñëw tey ci lu ñuy tuddee jat. Xëy na duñ faral, bëriwuñ luñ ci faral di wax, waaye tey moom dinañ ci tudd dara incha Allah bu baax, foo xam ne des na ko mën a boole ak Alquranul Karim. Laata lool nag, ñu xam ne jat moom dafa bari ay façon yu bare bare bari bari. Am na ci yoo xam ne dafay dox ci wàllu kaaraange. Am na ci yoo xam ne dafay dox ci wàllu kaaraange ni ma ko waxe. Am na ci yoo xam ne nag dafay dox ci wàllu diggante góor ak jigéen, yooyu yu bari la. Am na ci dox ci wàllu bayre. Am na ci loo xam ne nit ki su bëggee di voyage lu bari moom lay jëfandikoo. Am na it nit yoo xam ne nit ki su bëggee fu mu nekk mbooloo di ko wër moom lay jëfandikoo. Dafa bari ay xeet, waaye it dafa bari yoo xam ne dañu koy def ci ñi koy def, dañ koy def ci làkku pël, lu mel ni bi jeexe ci tikanaake welkoom wóori joma, xeetu jat yooyu nga xam ne dafay dox ci jigéen. Dinañ tudd carrément biñ leen bëgg a jox tey, mais dañuy joxe rek exemple. Am na tamit ci yoo xam ne maanaam dafay nekk ci làkk wi nga xamante ne ni mooy làkku séeréer. Loolu moom yu mel noonu tamit bari na lool te yaatu sax, yoo xam ne ci làkku séeréer la nekk. Yooyu moom dafa bari lool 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 sax, lu mel ni yi tàmbalee lu mel ni acaf jina sarax na ngit na nangam, yooyu ba tey yu dox ci wàllu góor ak jigéen la. Am na it yoo xam ne dafay dox ci olof, maam xawma dañ ko wax ci dañ ko tëgg ci làkk olof, nga xam ne day doon lu leer nga mën koo dégg sax xam ko. Waaye yooyu moom daanaka amut boo xam ne presque day dox ci wàllu jigéen, parce que jatu jigéen li ci ëpp dafa laal mbirum jinne, détail yu demee noonu. Moo tax comme li ma wax léegi, acaf jinne saraax na ngit na diw acaf, comme noonu ma ko tudde noonu sànq. Yooyu yi dox ci wàllu jigéen yu ci ëpp dafay laal benn làkk, moo xam pël la wala séeréer. Comme pël bi tudd naa léegi benn bu mel noonu. Waaye yii di dox ci wàllu wërsëg nag moom, nga xam ne ku ne mën na cee jot te du ci lor kenn, yooyu am na ci yoo xam ne wolof la, comme lu mel ni jat boobu nga xam ne ku jàng ci mag ñi dëgg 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 xëy na du ñàkk mës nga koo dégg, mooy boobu ñuy wax ci waswasoor. Mooy waswasoor tudd loo waswasoor bari wërsëg nga tudd, sa wërsëg wu bari wi may ma ci ba ma wasaare ko. Nga xam ne boobu ñenn ñi dañ koy jëfandikoo sax ngir foqat. Boobu la ñuy jat boobu dinañ ko expliquer tey naka lañ ko war a mën a, naka lañ koy jëfandikoo. Xam naa boobu la ñuy jël tey, beneen yoon ñu ñëw ci yeneen jat yu baree bari. Am na tamit aussi yoo xam ne comme booy jënd lu mel ni garab ci comme ci misaal lu mel ni ngigis. Ngigis bokk na ci garab yi gën a mën wàllu bayre ci ku xam dëgg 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 dëgg. Bokk na ci yi gën a mën wàllu bayre, surtout doom bi nga fekk mu ñor ba tàbbi. Comme mag ñi am na luñ ci ñu ciy jat lu mel ni bismillahi ngi gis yaa neex ker neexala ma sama jamono, maa ngi wut ci yow bayre. Noonu ñu ko toppee ba mu jeex, dinañ ci mës a ñëw.
Waaye li am importance rek, dañ bëggoon a wax rek ne am na xeetu jat yu bari bari. Léegi nag bi nga xam ne tey Yàlla dogal na suñu xel nekk ci ñu yéene la ko mën ko tudd tey, mooy boobu ñu wax ci waswasoor bi, naka nga koy jëfandikoo ngir wàllu wërsëg. Mën nga ko bind bindin wu leer parce que ci wolof lañ ko wax. Waswasoor, tuddloo waswasoor, bari wërsëg nga tudd, sa wërsëg wu bari wii may ma ci ba ma wasaare ko, may ma ci ba ma wasaare ko. Jat googu nii ma ko waxe noonu, noonu nga koy binde. Mu ànd nag ak 10 alam nasrax, 10 alam nasrax ak ñeent lay àndal, mooy 14 alam nasrax. Naka lay àndeek moom? Booy bind alam nasrax, aaya boo jot ci alam nasrax dañ ciy dugal jat gi. Waswasoor, tuddloo waswasoor, bari wërsëg nga tudd, sa wërsëg bu bari wii may ma ci ba mu wasaare ko. Aaya boo jot ci alam nasrax dañ ciy dugal jat gi ma wax ba am 10 alam nasrax ak ñeent, mooy 14 alam nasrax. Soo noppee nag, su fekkente ne bind nga ko nii ba pare, nga xooj ko saafara. Su fekkee Yàlla dogal na nga amoon sens am juróom-ñaari waswasoor yu bokkut xayrun, soo ko amee baax na, soo ko amul nag nga daal di wut rek sungufu waswasoor bi noonu, daal di ko ciy def, wut xorom, wut suukar, daal di ko ci boole. Bu ko defee nag nga di ko sangoo limu 9 fan. Lii day baax na lool ci wërsëg ak ci bayre trop sax, ndax man mag bi ma ko jàngaloon ma ngi ca àll ba, mais teewut foofa la ko nit ñi di fekk, te teewut Yàlla nga koy suturaal muy def li foofu nga koy foofu la ko ñu bari di fekk, te teewut mbiram a ngay am tawfeex. Te lii moom wóor na ma ne bokk na ci daanaka maye boo na moo ëpp lim doon jëfandikoo, ndax diir bi ma jàngal yépp daanaka lii ma jot a wax nii bokk na ci li nga xam ne moom laa ko daan bindal mu di ko jëfandikoo. Kon moo ngoog waswasoor, tuddloo waswasoor, bari wërsëg nga tuddoo, sa wërsëg bu bari bi maanaam may ma ci ba ma wasaare ko. Kon loolu moo ngi noonu, nañ ko bokk séddoo ko rek te Yàlla tax. Bu ko defee yàlla na leen ci Yàlla defal barke ak jàmm ci barke Alxuraan. Yeneen i jat nag dinañ ci ñëw beneen yoon, waaye daal xam naa bi ma jàpp ne daal du ma ko tudd mooy jat yooyu nga xam ne dañu koy jàppe jigéen, parce que boo ko génnee jamono dafa doy waar, mën nga ko génne ñu lor ci doomi jàmbur. Bu boobaa nag yaag sa borom lay doon ci sa bàmmeel, yow mi ko génne moo tax. Waaye yooyu moom sax dafa bari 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 ba jéggi dayoo, parce que boo demee ci yenn béréb yi moom la ñuy gën di jàngale, da nga ciy am presque kaye bu fees te yépp wér. Lu mel ni ay Fatma Naar, Kumba Naar, yemete yemete, beter beter, xeet yu bari bari la. Waaye yooyu moom ñemewuma ko génne ci biir internet. Kon benn ngi noonu bi ma jot a wax ci waswasoor, ngeen boole kook alam nasra, jëfandikoo ko, Yàlla mën na leen a defar sutura. Am na tamit yu ñuy tudde fettuk saalum, yooyu moom des na ko joxe. Kon yal na Yàlla def jàmm, salaam ci barke alquranul karim. Ñu yem fii kon ba beneen yoon, ci kanam tuuti rek ñu ñëw ci tabian yi incha allahu taala, ndem soob na Yàlla.